Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne rek kii di Ngouda Mboup daal dina koy yëkkati. Nee na kenn amul sañ-sañu rek organiser déclaration politique générale boo xamante ne rek règlement intérieur bi nag baaxul. Di kaddu kii di Ngouda Mboup, nee na nag mbir mu nu mel, bu ñu xoolee rek ci loi bi nga xamante ne daal dinañu koy violer ba noppi rek daal di weddi nag existence am. Moom constitutionnaliste bi di Mouhamed Ngouda Mboup daal dinay indi ay leeral ci sortie bi nga xamante ne rek Ousmane Sonko daal dina koy def ñeel déclaration politique générale am. Bu ñu sukkandikoo nag ci moom, nee na nag kenn amul droit, kenn amul sañ-sañ organiser déclaration politique générale boo xamante ne rek dafa basé wu ci ab règlement intérieur boo xamante ne rek jaarul yoon. Nee na nag li nga xamante ne rek moom mooy faux et usage de faux yi nga xamante ne rek moom moo fa daal di am nag, dañ ko daal di rek sanctionné, te ki ko sanctionné nekkul leen rek loolu loi de la République. Bu ñu sukkandikoo rek ci Ngouda Mboup, ne na nag mbir mu nu mel doyul benn yoon, ndax loi ci jëmi boppam rek dañ ko daal di salfaañe. Kon nag li nga xamante ne rek moom mooy existence am nag amul benn yoon ci mbir mu nu mel nag. Nee na ab avertissement la, ndax nag suñu règlement intérieur foofa ci Assemblée nationale dañu ko daal di rek violé ci prérogative bu président de la République ak Conseil constitutionnel bu Assemblée nationale moom ci jëmi boppam. Nee na nag li nga xamante ne daal moom mooy suñu sañ-sañ te positif mooy loi boo xamante ne rek bu organique lay doon. Bu ko defee rek mu mën a initier président de la République, waaye loi bi nga xamante ne nag moo fa nekk jamono ji mënta initier président de la République wala ay député. Kon nag jot na rek ñu daal di adopté ab majorité bu am solo, moo xam ñuy député foofu ci Assemblée nationale ci weer bi. Bu boobaa rek ñu amal vote bu am solo ci 83 députés yi nga xamante ne rek article bu 78 alinéa 1 bu constitution. Ginnaaw nag bi ñu adopté nag mbir mu nu mel, ne na nag il est obligatoire que ne nag Conseil constitutionnel ci jëmmi boppam rek jëfee mbir mu nu mel nga xamante ne rek dañ ko war a contrôler, addu ci ba noppi sukkandiku wala ñu tënku nag ci suñu constitution réew, alinéa 2 bu 78 article bu constitution bi. Mu daal di cay yokk nag, ne na daal mbir mu nu mel daal mu ngi koy daal di rek rëcc bu baax, moom enseignant chercheur bi nag, ginnaaw étape yi nga xamante ne rek jot nañ ko jaar. Ne na nag bépp étape boo xamante ne rek respecté wul nu ñuy séddalee li nga xamante ne rek moom mooy règlement yi intérieur bu député yi foofa ca Assemblée nationale. Kon nag jot na rek ñu daal di respecté li nga xamante ne moom mooy loi république bi comme nu ñu respecté yeneen institution yi. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Ngouda Mboup daal di nag koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.